Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Lu jëm ci élection locale 2022 yi, dañu dem ba diwaanu Mbacke Kajoor, commune de Mbacke Kajoor. Mi ngi noonu, niveau maire de la commune de Mbacke Kajoor, Mamour Sylla lay wuyoo. Mamour Sylla mii bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom la ñu tabb mu nekk niveau maire de la commune de Mbacke Kajoor. Moom ak kii di Abdou Aziz Diaw bokk ci coalition Wallu Sénégal ñoo doon dagaan baatu askan wi, waaye Mamour Sylla mii lañu tabb ngir mu nekk niveau maire de la commune de Mbacke Kajoor. Ci fàttali, ki nga xam ne moo fa nekkoon maire, ñu doon ko Pam Ndiaye, daf si mboom ndogal mu génnoon àdduna ci le 29 janvier 2018. Ginnaaw bi Serigne Moustapha Mbacke Mati lay dafa jëloon Serigne Abdou Aziz teg ko fa. Ginnaaw nag bi ñu amal les élections locales yii, kii nga xam ne mooy Mamour Sylla mii moom la ñu tàggu nag mu nekk niveau maire de la commune de Mbacke Kajoor, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mbacke Kajoor nag mi ngi ci département Kébémer, région de Louga.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.